Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
كن كاتما لدور والبساطنا حسدا ودار الجيل يا متعلم. كن كاتما لدور والبساطنا حسدا ودار الجيل يا متعلم.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها، قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، فكذبوه فعقروها، فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها، ولا يخاف عقباها. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 Assalaamu aleykum.
Assalaamu aleykum.
Assalaamu aleykum. Mbokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di jottali kàdduy sëriñ bi. Sëriñ bi mi ngi ñuy nuyu ci ndigalul Sëriñ Abu Baraka, moom it mu jële ndigal ci a Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi te wéral leen. Sëriñ bi nee na mi ngi ndokkeel ñépp ak fu nit mën a nekk ci xew-xew bu mag bi nga xam ne moo nu fi dajale, muy bis bi màndargaal matuk weeru koor. Yàlla na ko Yàlla Delloosi ay ati at te fekk nu fi. Nee na nag am njàngat akuk waar am na foofu, ndax ci fan yu néew ci ginnaaw ñi ngi wax waxi teeru weeru koor. Yàggu dara, ñi ngi nii di tàggoo ak moom. Yàlla na nu dëddoo jàmm te doon sunu seere bu ëllëgee. Loolu nag lañ cay jàngate mooy kon am na weer woo xam ne jóge na ci sunu dund te du dellu si waat. Bëccëg yan doon woor di jéem a dundal guddi ya, amoon nay coono, waaye Yàlla na ko Yàlla nangu. Te kat ñu xam ne bis ya moo jàll, waaye yool ba moom daf ñu fay nekkal ba faw. Yàlla nañu ko suñu Boroom dencal fu yàq du yegg. Muy weeru barke, di weeru ngëneel, di weer woo xam ne ña ca def seen waxtu, def ca seen kem kàttan, na leen wóor ne sëriñ bi bind na ci ay mbindam ne lu bari ci li ñu doon wut, bu ëllëgee Yàlla dana leen ko fulal ba ku dul ñoom man leen a ñee. Waaye sëriñ bi nee na it ña ca dese woon a dox ay jéego it, nañ xam ne àdduna jeexagut, ginnaaw weeru koor mi ngi fi. Nañu yeesalaat tuub te fas yéene li ci kanam, fu ci joxoñu suñu Boroom féete mu bañ noo raw. Ñu bañ a naagu rek ne weeru koor jàll na, kon lu baax jàll na. Waaye yañ ca nekke woon muy xañ suñu bopp lekk ak naan ci bëccëg bi lépp ak yam yi àndal yépp tam dagan, guddi ya waxtu yañ ci waroon a for bët ñu taxaw ko te Yàlla tax. Nee na kum rawit mën naa tuub dellu ci suñu Boroom, xam ne moom mi santaane woon ba fii mu nekk mi ngi fi. Bu kenn naagu ne daal gaa yi jël nañ yëf ya dem nañ. Moo wax ci Alxuraan ne yow yonent bi, waxal jaam ñi ne leen lu leen weesu woon ci fu ñu waroon a amee lu baax, bu waxtu wa jàllee, bu mu tax ñu naagu ci ne lu baax jeex na, nañ tuub te fas yéene dabi ko rek. Qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Bokk na nag ci màndarga yi ñuy xame ne koor nangu na, doonte Yàlla moo yor nattukaay ba, suñu sawar ci jaamu Yàlla gannaaw koor gi. Kenn ku ci nekk lam doon def ci lu baax ci weeru koor, gannaaw bu digganteem ak boroomam jàllee ci woor ko, yu baax yam doon séq ak jaami Yàlla yi it, na xam ne Yàlla moom ko doon séqal te di ko jaarale ci jaam yooya, Yàlla mi ngi fi te mi ngi nangu ko ba fii mu nekk. Nañ ko gën a wéyal. Mu mel ne daal ni mu ko waxee, su ma ko déggee mooy weeru koor day mel ne ndobinu boo xam ne boroom da koo sol ba mu fagg. Bi mu duggee ci weeru koor nag, mu gupp ko ba mu set wécc, mu fudd ko ba mu tàlli, rikk nay xool fa muy teg tànkam, di fa dox di fa jëm, ak bu bëggee jekki it mu xool fa muy jekki ba xam fu méngoo la ak ndobinoom boobee, waaw wala déet. Sëriñ bi it mi ngi ñuy dénk ne bokk na ci doxiinu gaa yu baax yu jëkk ya, bis bu mel ni su ñëwee, ñu feeñal ci seen mbégte lool seen diggante ak seen moroomi jaam yi. Kenn ku ci nekk fexe ba ñi la gën a jege ci njaboot ak i dëkkandoo, kenn ku ci nekk yëg na yow mii kat tey wute na ak démb ci wàllu fas kanam, wàllu tëj sa kanam, wàllu aw waxiin ak wàllu ab jëflante. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne: yërëm leen ñi ci kaw suuf, ka ca kaw asamaan yërëm leen. Irhamu man fil ard yarhamkum man fi sama. Kon tey bis bu mel nii bisub jéggalante la, bisub baaloonte àq la. Te ku bëgg Yàlla jéggal ko, dugg ci 10 fan yu jëkk yi ci weeru koor wi ak yi ci dégg beeg yu mujj ya, na fab jéggale ak jéllale def ko muy matt goo xam ne gii fu mu jëm làng-làngee ko yóbbaale ko fa. Nee na it ñu gën a góorgóorlu fexe ba li Alxuraan wax ne: ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Kenn ku ci nekk lam yor ak fànn gu mën a doon, mu xam ne Yàlla mooy joxe te day dénkaane rek, mayewu dara.
Day able. Su ko defee lam ko abal, diir ba mu koy yor, mu fexe ba fa mu bëgg a mujj ak Yàlla bu ëllëgee, mu séq, mu jaar fa ak jaami Yàlla, di jokk ku ko dog, di jox koo xam ne démb ak kus néew da koo laajoon mu xañ ko, waaye di jégal ku ko tooñ. Tey dox ci diggante yi bokk yi nga xam ne ay ñagas-ñagas daa dox seen diggante. Fasilu man xataakum wa utu man xaramakum wa afu amman zalamakum wa aslihu daata baynikum wa aslihu bayna axawaykum. Ñu jëlee ci Abu Hurayrata radiallahu anhu mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bisub altine bu nekk ak bisub alxames, Yàlla dafay ubbi bunti aljanna yi, fas yéene jéggal ñépp. Te aljanna njéggaluk suñu Borom moo fay dugal nit. Nee na nag njéggalam googu ubbi na bunt yi, jéggal ko ba mu des ñaar: koo xam ne daa wutal Yàlla ku dend ak moom ci pas-pas, ci wax ak ci jëf. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Muy benn, kooku moom Yàlla taxul mu ubbi buntam yooyee. Ka ca des it mooy koo xam ne digganteem ak mbokkum jullitam ak mbokkum dëkkandoom daa am lu fa dox loo xam ne kenn mënu koo lijjanti. Kooka nag Yonent bi neen Yàlla day wax ne bàyyil ñaar ñee bañ defaroo. Saa bu ñu defaroo, bunt yi ubbiku na ngir saa bu ñu bëggee dugg dugg. Tuftaxu abwaabul jannati yawma al isnayni wa yawma al xamis, ni bis ni tey. Fa yuxfaru li kulli abdin la yushriku billahi shay'an illa rajulan kaana baynahu wa bayna axihi shaxnaa, fa yuqaalu anziru haadayni xatta yastalixaa. Yett yoon la ko wax: anziru haadayni xatta yastalixaa, anziru haadayni xatta yastalixaa. Sëriñ bi it nee na bu loolu jàllee, ci jëflante yi nga xam ne gën naa yaatu ci ab diggante, muy koo xam ne daa yor lool, mbooloo mi da koo soxla wala mbooloo mi bokk ko, dénk ko ko, mu fexe ba lam warloo woon, lam warloo ak ñoom, lenn lu ci nekk bu waxtu wa jotee mu sabablu ko, bu Yàlla bu sottee mu xam ne loolu la waxante woon ak kooku, bu sottiwut it kooka ku mu ko séqal xam ne jéem na ko, def na ca kem kàttanam, Yàlla mi sottal moo ko sottalut. Waaye daal bu mu fas mukk digganteem ak moroomi jaamam yi lu mu narta def. Sëriñ bu mag bi daa am ku ko doon tàgg ne ko loo wax def ko, mu ne ko Yàllaa ko man, waaye du ma wax lu ma narta def. Sëriñ bi ne nañ jàng bind boobu bu baax a baax, mooy fi suñu Borom di wax ne wa man awfa bima aahada alayhi llah fa sanuutihi ajran azima. Ci tënk daal, sëriñ bi nee na ñiy jàngale jàngale nañ, ñiy waare waare nañ ba tàyyi, ba lii leer lépp ñu war caa jëm, bare na ñu dugg seen bopp. Li nga xam ne it waru su fa jëm dugg seen bopp. Diggante bi nag di ay ñugu ñugu, daa mel ne fi la nit ñi bëgg a toog jëm bu kenn xamut. Nee na nag ku toog ci ñugu ñugu yooyu muy xamut, ku koy xool doo xam ci lu leer la nekk wala lu lëndëm la nekk. Lëndëm ak leer rek moo fi nekk. Nit day ne ci leer gi wala mu ne ci lëndëm, day ne ci ker wala mu ne ci aw naaj, te bañ a nekk ci li ñuy wax ci nguñ tàngaañ, du ker du naaj. Ndax Yonent bi, sëriñ bi nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku nekk foofu daa mel ne ku yor ak jur di ko sàmm ci wetu aw lew, mooy ab tool. Su farluwut lool, jur ga kenn ca ñoom rek mën naa wadd na dagaj ca tool ba ne ci cappit sex. Su boobaa it duñ ko laaj jur gi, waaye borom jur gi lañ koy laaj. Moo tax kenn ku ci nekk na tàmbalee ci ak njabootam, fexe ba di waxtaan ak ñoom, di leen leeralal, di leen jàngal li ñu war a def ak li ñu warut a def, te bañ a fexe ba ñuy dugg ci yi nga xam ne ci nguñ ca ngañ la, du ker du naaj. Ndax nee na kat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aw lumb ngi ci nit woo xam ne su jagee lépp jag, waaye su melee ne nit buy dem day yóbbaale yaram bépp, te mooy ab xol. Kon sëriñ bi ne nañ fóot xol yi te fas ko yéenee dugge ci ndigali suñu borom yi, te fexe ba bu ñu suñu borom seen mukk fu mu ñuy tere, te moytu ci ngiñ ca ngañ yooyu nga xam ne du ker du naaj, te rafetal yéene yi, te defaraat diggante yi, te fépp fu mu dégg diggante nit ak mbokkum jullitam wala mbokkum dëkkandoom, mu dox jéego yem ca man. Sëriñ baa ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, kenn ku ci nekk tànk yi mu fi ñëwee ak yi muy delloo, Yàlla na ko suñu borom def tuyaaba, te may ñu ñu fekkewaat déwén ak déwén ak déwén ak déwén, muy lim bu Yàlla rek xam fa muy yem, te lañ ci jot a defee ku si néew, Yàlla na ko Yàlla nangu. Di moom ci boppam nag, moom sëriñ bii di yëkkati Ay kàddu yu ñaan di ko jëmale ci Sëriñ Abou Baraka ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak mbooleem jullit yépp. Kenn ku ci nekk Yàlla may ko ak wér, may ko ak tal, ba kenn ku ne lam yéene doon ak lam jëfagun doon yé doon asakay lam yéene te Yàlla man la ko. Di ñaanit li nawet bi nga xam ne moom la ñuy jub, Yàlla na ci suñu boroom, Yàlla nañu suñu boroom tin ci barkeb sëriñ bi, def ko muy nawet bu teel bu barkeel boo xam ne du ànd ak benn yàqu-yàqu. Tudd na nawet bi, waaye mbooleem lu waay di liggéey it Yàlla na dugg ci biir loolee, bu dee liggéey bu dagan la. Sëriñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ni mu ma ko waxe woon nag, sama làmmiñ sama xel a neexul ba ma mën koo jàpp, sama làmmiñ setut, waaye dañ doon feeñal yéene te ndigal boo mënee defal, boo mënut it jéema la def. Lu ci jub lu nekk ci moom la, lu ci mel ne nit man nangu naa ko, nañ ma ko jéggal. Sëriñ bi it ñëpp ñu ngi la ñaanal nga yàgg fi te yàgg a jiite njaboot gi, te njaboot gi it yàgg a topp ci sa ginnaaw. La sëriñ ba waxoon, amoon naa ndigal ci saa su ne ma di ko fàttali, que ñëwoon ci Sëriñ Fallilu Mbakke ne ko dama la yittewoo, mu ne ko cig wéet wala cig wéttaliku, mu ne ko yaar yépp la, mu ne ko bismillah, mu ne ko dama topp borom barak bi muy Cheikhul Khadim ba gisatuma ko, ma ñëw ci Cheikh Moustapha ba gisatuma ko, mu ne ko nga ñëw tey ngir lan? Mu ne ko fas yéene ànd ak yow lu yàgg a yàgg. Mu ne ko lu yàgg a yàgg yooyu nag bu mu dakk, yow def ko wert. Kon sëriñ bi, bu la soobee nga seet ña nga ko war a jàllale, waaye ñun ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lu yàgg a yàgg yàgg yàgg. Te saa boo xoolee it seen njaboot gi ñuy dox topp ci sa gannaaw, te nga ñaanal njaboot gépp ak fu ñu mën a nekk. Liñ xam ci yéen mooy ñëpp ak njaboot nga leen jàpp. Kenn ku ci nekk lu mu bëgg a def ci lu baax, xol baa nga fa, na fa mën ba nekk ak fu waay mën a nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ana micro ba jox micro bi. Amiin fu waay nekk.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.